Bëre bi.
Déedéet.
Parce que Modou Lo, boo bëggee am si moom dara, da nga koy ñeme.
Nga koy ñeme.
Mais nag du tere tamit Modou Lo, comme li ma lay wax rek, champion la. Mbër boo xamante ne mbër buñ jox cër la. Mbër boo xamante ne tamit lu mu def si làmb yombul, taayam ak fulam ak jomam quoi. Dañ koy félicité. Di ko
Mais bi ngeen daanee ba pare, Boucar, ñoom bi ñu daanee ba pare, Baye Ndiaye ak Aziz dañuy génn ne Sa Thiès léegi mbëru deuxième division yi lay bëreel, ay ñoom Talfa, ay ñeneen ak ñeneen, am na ñu mu tudd ñu bëri, nee na mbëru deuxième division yi ngeen di bëreel. Am benn Burkinabé moom bu génn ne moom Sa Thiès Franc la soxla, il est prêt à mettre un budget de 500 millions pour combat boobu. Yow en tant que ku jege Sa Thiès, jege camp bi, lan ngeen di, ndax mbëru deuxième division yi ngeen di jël wala Franc ngeen di jël?
Mais Franc moom am na lu ko doy.
Lan moo ko doy?
Franc ba bàyyi njuloo mbaaloom bi, moom moo fi nekk te gaynde gu mag, gaynde gu fëndax gi. Lu ne mu wax ko. Na ñëw julee ñu duma ko daan ko. Loolu lañ seex ak moom, na bàyyi ñun wax ji jaru ko. Moom indi ku muy moom indi keroog stade. Da doon jooy jooy yu métti. Waaw, bu ko méttee na ñëw faj ko. Bëriwul ak Sa Thiès, Balla Gaye lay bëreel.
Mais promoteur moom Sa Thiès Franc la bëgg.
Balla Gaye lay bëreel. Instant yi nag dañoo nekk ci état quoi, werante yi mënuñu ko quoi. État lañ yor. Passation de service bi la deux la. État du nekk fi di xuloo, xam nga état kenn du xuloo ak moom, kenn du jotee ak moom quoi. Waaw, léegi ñoom instant yi wàcc nañ, ñoom nekk duñ ci nguur gi. Léegi nag Franc. La ma la waxoon, gis nga nit boo amee lu la métti da ngay ñëw nga faj ko.
Léegi daal da nga bëgg daal Franc, comme moom mooy premier ministre sortant, mu ñëw jàkkaarloog Balla mi premier ministre quoi.
Merci.
Bu bees bi.
Voilà.
Ñu def passation de service.
Waaw, loolu mooy yoon. Parce que Franc mënoo ñëw rek salaamaaleykum nga ni sa patron ñu daan ko. Ah, léegi nga bëgg a ñëw rek ne damay bëreeg roi bi. Léegi lan moo problème bi mooy instant bi moog Balla Gaye boobu ba léegi affaire promoteur, kii moo téye kii, kii moo téye kii. Na kenn bàyyi koo xam ne mën na fay kase boo xamante ne moo arrangé beneen mbër bi. Xam nga ku ci nekk na nga xool comme ça kase boo xam ne mbër bi nga mën ko fay 150 wala 130 millions. Kii moo war ko fay 100 millions. Nga xool sa intérêt. Balla Gaye ak Franc ñu bëri joulé.
Mais man li ma jaaxal mooy que ne Sénégal yëpp tey amuñ yaakaar ci sa mbër bi de. Gars yëpp ko.
Gars yi moom amatuñ ci yaakaar.
Amuñ yaakaar ci Balla Gaye, loolu gars yi di wax, man aussi loolu.
Waaw, combat bi nekkul ñun ñoo ko laaj de.
Parce que nit ñi dañuy naan non, Balla fan lay jaar Franc, loolu la nit ñi di wax quoi.
Waaw, comme li nit ñi waxoon ne fi Modou Lo, fi Sa Thiès di jaar Modou Lo rek.
Xam nga.
Xam nit ñi loolu la ñu waxoon tamit.
Xam nga. Xam nga.
Borom ligne droite bi.
Wuy ma. Xam nga borom ligne droite bi.
Waaw.
Amul ligne gauche la yor.
Du non, ligne bu jub xot la yor moom, ku si yéeg mën na la wàccal.
Moom bu bëggee day Day woo mbër yi taxaw di négocier ak moom, di léewte di benn benn ñu ba arbitre bi sifflé, moom bu mu def dara na taxaw.
Wala mu wàccee la. Yéen ñi ma ngeen arbitre sifflé ngeen attaqué Franc.
Mais Serigne Diouf ba gasal nangoo nekkoo di gasal pax waa ji quoi. Grand Sakho mbaa
Mais nag Père Boucar, da nga fi invité fii mbër. Nga nangul ko ba yow sa xol dafa sedd si moom. Xam nga ba tey yow buggaat nga koy invité waat contre Eumeu Sène, Ada Fass. Mooy kii kooku nekk kii.
Kan?
Nu mu tuddee?
Issa Pouye.
Non, te mu neex nii rek.
Ah,
Zoo technique.
Zoo technique.
Waaw, mu toog fii.
Xam nga gis nga kooku.
Waaw, Zo moo toj combat bi.
Toj na combat Modou Lo.
Gis nga lépp.
Waaw, lépp.
Toj na combat Modou Lo.
Sa Thiès.
Sa Thiès toj na combat Franc Balla Gaye. Waaw, boo ko gëmee nag, boo ko gëmul, moom toj na ko.
Toj na ko moom sax moom. Dëgg la. Waaw, léegi Serigne Diouf, yéen xaalis bi moo leen gënal, xaalis bi ñu leen di proposé Sa Thiès Franc, wala téye couronne bi noonu di bëri mbëru deuxième division yi, lan moo leen si gënal?
Non, mbëru deuxième division moom loolu xam naa promoteur bi Baye Ndiaye kan moo ko wax.
Baye Ndiaye ak Aziz am nañu ay Ñooñu am nañ liste bu ñu lim daal.
Baye Ndiaye Aziz ñoo wax loolu. Waaw,
ay ñoom Talfa xaw Boucar am na yeneen mbër. Ay ñoom Talfa.
Dañuy wax noonu.
Waaw, xam nga ñoom xam nga showbiz, xam nga ñoom ay showbiz la ñuy def, maanaam ñu mën na ñëw di tooñ.
Sa Thiès du bëri ak
Xam nga affaire parce que ñoom Ñoom ñoo dox Siteu ak ki nga xamante ne mooy ku daan si couronne bi avant Siteu, non.
loolu moom.
Léegi te yow yaa ngi tudd kii rek Franc, mais Siteu tamit mu ngi si moo yor empereur. Xam nga lu ma la moom tamit mosoon na Modou Lo. Xam nga nee na tamit Sa Thiès daanoon na ko, daan na magam, léegi bëgg na bëre Sa Thiès. Léegi moom duñ ko fay arrangé wu ko. Mais Franc moom moom Balla Gaye problème mu kase moo ko.
Moo ko bloqué.
Non, problème mu promoteur du kase.
Ah,
Promoteur bi ne kii maa ko yor pour juillet. Kii ne kii ma tamit maa ko yor.
Promoteur ñoo bloqué affaire yi.
Waaw, mais du question ñoom ñaar.
Muy Mansour Ba ak Baye Ndiaye.
Merci beaucoup. Comprendre nga, léegi man lan laa gëm. Mooy ñoom dañoo war a fexe ñu daanee ñoom, waxuma la Guédiawaye de, waa Kër Double Less ñu xool nu ñu leen daanee, waa Parcelles ñu toog waxtaan def réunion, xool nu ñu libéré kenn mu ñëw fayal leen seen naqar quoi.
Te moom comme te moo fi sës moom Franc. Gëm nañ ne combat boobu du combat comme ni ko Bokar waxee. Xam nga Balla Gaye mënu si moom dara. Yooyu yëpp yow damay neex quoi contre Tapha Tine rek.
Mais loolu Sénégalais ñoo koy wax.
Si man waaw.
Yaa ngi koy dégg, yow yaa ngi koy dégg mais
Si, ma ne loolu daf may neex laa la wax. Parce que man nekkul combat bi maa ko bëgg. Mbër mi moo bëggal boppam combat bi. Man jëluma combat bi.
Waaw, Balla.
Yaakaar.
Waaw, loolu dañ buñ ko joxee dañ ko xam. Ngeen tey di seen gémmiñ rek.
Le seul Sa Thiès Franc wala Balla Franc.
Waaw, instant yii comme tey Balla Gaye lañ njëkk a wax moom Franc kay. War nañ mën a bëri ñoom ñaar. Sa Thiès Franc tam war nañ mën a bëri ndax lépp làmb la quoi. Xam nga, mais Sa Thiès moom comme ni ñu ko waxee rek. Nekkul mbër boo xamante ne dafay tànn adversaire bu yomb ak yooyu. Ñun ñii gis ngeen début comme carrière ba léegi mosul bëri mbër boo xam ne dañ naan Sa Thiès mooy favori si kaw.
Dëgg la.
Waaw, kon Sa Thiès Franc làmb la, Sa Thiès Siteu làmb la. Waaw, Sa Thiès daal li mu war a mën a bëri fii si kaw bëri na quoi. Tey jii nii Boy Niang Reug Reug ñu ngi waaj a bëri.
Dëgg la.
Loolu foofu tam am na fa adversaire. Am na seen Ada Fass.
Waaw.
Foofu yëpp mën na fa bëri.
Mën na fa bëri.
Xam nga te làmb ji moom yaatu na quoi, mais man gëmuma ne am na yenn adversaire yoo xamante ne Sa Thiès dina nekk roi des arènes comme nii di bëri ñoom quoi, parce que ñiñ fa lim ñu xaaj bi ay ñoo ay poulain woon ñu bokkal ay adversaire la ñi sax ay poulain am daan nañ ñenn ñi quoi. Kon tey làmb tamit Sénégal tamit bu ñu bëggee mu dem tamit, am na yenn combat yoo xamante ne buñ koy tëggee day yàq làmb.
Day yàq làmb.
Waaw, may sens am na quoi, mais am na nag ñoo xamante ne nii am loo xam boo ko demee ba bëgg ko tëgg da ngay saboter làmb Sénégal quoi. Te roi des arènes tam du caaxaan.
Du caaxaan,
bu demee ba ay Canal Plus ñëw, sponsor yi tamit ñëw, booy tëgg làmb da ngay tëgg làmb boo xamante ne kii bëgg nii mérite na bis bi quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais am na yenn genre combat yoo xam ne man dama jàpp ne ay mbalak la nii rek quoi, xam nga tooñ yooyu quoi.
Am na ku bind léegi, nu mu tudd, Soxna Diaw, madame Mbaye, nee na mu ngi lay nee na merci beaucoup Serigne Ndour, parce que nee na moom nangu du mus a nangu Sa Thiès di bëre ak Franc, na Franc uti leneen daal. Moom daal mu ngi lay remercier bu baax a baax. Yow lamb dem bi ngeen déggee ne Burkina bi dafay jël xaalis bari teg ko si table bi pour Sa Thiès Franc, loolu lan la leen def?
Waaw, loolu moom daf ñuy kontaan loo trop. Ndax xam nga lu tax? Lamb bu xaalis bu innové rek xaalis yokk.
Dëgg la.
Mais tamit da ngay calculer ñaari mbir. Parce que dañ fi taxaw ne premier ministre ak président.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu nangul leen ko. Bi Modou Lo di jël Siteu, 100% sénégalais yi kenn nanguwul.
Waaw.
Dëgg la ma la du dëgg? Mais tey Franc dafa bëre daan. Ñëpp nangul ko champion. Mu xëy Balla Gaye dévier ko. Ñëpp ne loolu combat la. Modou Lo nekk ci combat moom ak Sa Thiès. Pour tey man li ma gis.
Waaw.
Koo munti bëre ci Sénégal te daanoo Balla Gaye.
Du safe.
Mukk munul safe.
Dëgg la.
Xam nga li ma la te durant bi nga xamante ne nii Franc pour mu mun a bëreeg Sa Thiès pour mu yomb.
Waaw.
Na bëreeg Balla Gaye. Bu bëreeg Balla Gaye, ndax Modou Lo dafa am foofu ñetti déception. Dafa am ci Balla Gaye 2, am ci Sa Thiès benn. Léegi nag Franc comme que moo nekkoon premier ministre bi nga xam ne xoolal ko moom moo wàcc.
Waaw.
Léegi moom na jël maanaam président ensemble. Bu jëlee président ensemble. Léegi nag après moom mu bëreeg moom.
Mu bëreeg moom.
Waaw, voilà.
Mais sëriñ bi, xaalis bu bëri bi ngeen dégg nag, loolu c'est une somme bu bëri la loolu, te Sa Thiès dafa bëgg alal. bëgg defar.
Kan moo wax loolu? Kan moo wax loolu?
Iron Bibi bëgg na.
Waaw, moom na ñëw Ndakaaru jël Jóob ut licence ba pare génn xaalis.
Non, ut licence moom, loolu licence moom c'est facile.
Moom am na ñu fi nekk.
Am na ñu koy doxal instant bi, am na ñu koy doxal loolu.
Waaw, loolu kañ méttiwul.
Loolu méttiwul.
Moom kañ méttiwul.
Waaw.
Soo ay ngi maris. Saa muy maris.
Waaw.
Waaw, na dem foofu wax waxtaan ak moom. Dem waxtaan ak.
Mais loolu bu xaalis boobu tegoon, yow lan mooy nekk sa moo da ngay ne Sa Thiès bu mu ko laal wala na bu mu laal Franc?
Non, du ma wax bu mu ko laal. Du ma wax loolu. Xam nga àdduna loo gis rek waxtaan la quoi, comprendre nga ni ma la wax. Man dama am lu ma wax, dama ne Franc dafa am ku ko téye.
Waaw.
Instant boobu maanaam jàmbaar da ko téye pour juillet. Léegi bu nekkee promoteur boobu bàyyiwu ko. Même boo ñëwoon ci Sa Thiès tamit, nan la combat bi di taxawee? Problème bi foofu la nekk. Yaa ngi wax ji. Parce que ku ci nekk Alburax tamit bëgg combat bi. Te Alburax tamit man février daaw la ko bëggoon, février la bëggoon combat Franc ak Balla Gaye.
Waaw.
Mais bi ñu koy dox man fa la ma fekk, man maa ngi toog, ñoom ñu ko doon dox moment boobu noonu. Après Franc bàyyi ko dem jël Tapha Tine. Comprendre nga? Kon kooku njëkkoon na ko dox. Léegi ñii di ko dox. Léegi nag ñaari promoteur yooyu noonu, faw ñoom ñaar kenn bàyyi dara.
Kenn nangu bàyyi.
Waaw, mais kooku tamit lu mu bëgg tamit, comme li nga wax noonu, pour mu ñëw tëgg combat boobu noonu tamit. Moom lu ma gis mooy comme li ma wax Bokar, kooku dafa war a dem si ñi nga xamante ne ñëw kii mbër bi mu dox combat bi. Léegi buñ ko doxee. Xam nga boobu noonu Ñun état bi ñooy décider quoi, ñooy xool ba xam nii, ba xam dañ koy jël wala dañ koy jaaraloo ci Assemblée nationale mu ñëw, xam nga, xool daal.
Ah, Sa Thiès lan la en tant que roi des arènes, lan la mën a andil làmb? Sa Thiès nekk roi des arènes, lan la mën a andil làmb tey?
Waaw, dafa war a jàng sek lu bëri tamit, ba xool si Modou Lo. Ni mu ko yoree woon, jàng tamit si Yékini. Jàng tamit ci magam.
Waaw.
Nu mu defoon ba jël ko. Xam nga, parce que ñoom ku ci nekk rek bi nga sa première bi nga tànteer couronne bi da nga ko jël. Yaa ngi wax ji. Ñu fexe tamit ni mu fa bañoon yàggee bi yoon mu bañ a am. Parce que am na stratégie boo xam ne ñoom buñ ko jëlee teg ko ci, ñoom mën nañ ko téye.
Ñaata at nga bëgg ñu téye ko?
Non, mën nañ ko téye lu yàgg. Parce que téye mu konde moom, àdduna moom luy konde amul moom.
Déedéet, amul moom.
Mais mën nga ko téye. Diir comme Modou Lo bi mu ko yoree dafa jël stratégie am. Xam nga wala téye ko. Mu yàgg ci moom.
Waaw.
Léegi ñoom nekkoon na fa.
Yàggu fa.
Yàggu fa.
2 at.
Waaw, Tapha Tine lañ ci daan.
Mu jeex.
Après ñëw Bombardier jël ko. Léegi nag bii yoon noonu loolu dañ ciy jàngaat ne ah man de lii téewoon naa ko demoon na nii, bii yoon du ma dal. Xam nga wala.
Dëgg la.
Parce que bul fàtte benn affaire. Mooy Sa Thiès, ñoom Franc yi ngay tudd ak ay yeneen bëri ngay tudd fii yëpp ay adversaire am. Franc, Sa Thiès jox nañ ko fi de, da nga ko fàtte. Avant Franc ak Ama Baldé.
Waaw.
Combat boobu lañ doxoon fekk moom mu jóge ci Reug Reug.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Léegi nag Franc problème bi leen la mooy instant bii nii juillet moo Balla Gaye moo gën a ñor. Xam nga tax man ne moo gën a ñor? Parce que loolu pour nga yegg si Sa Thiès instant bii nii da nga war a bëreeg Balla Gaye. Te tamit ñoom benn instant waaye waa Parcelle war nañ jéem a jéem ne ah waaye comme ça Modou Lo, Franc li ko metti keroog ba muy jooy. Mu ne Balla Gaye moo ko jox ñaar, ki jox ko benn, balaa ma yegg si ki def benn, Xaar ma ñëw ki def ñaar ba pare.
joxe benn, waaw.
Kon ñoom ñoo war a sax fippu instant yi ñëw bëri si.
Waaw, dëgg la. Ñëw bëri si.
Waaw.
Merci ki nga xam ne mooy Serigne Diouf. Donc combat boobu gaa yaa ngi koy xaar bu baax. Donc ñu dem suñu dernière partie diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass. Ñu dem seetaani Boucar démb open press Eumeu Sène, après mu ñëwaatal leen si palmarès.